Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni nu baaxoo saa su ne di ko ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci waxtu yi, rawatina ngeen ni topp Sénégal 7, seen teewlu di suñu mbégte. Ni ñu ko waxee rek, l'actualité à temps réel moo tax saa su ne rek dañuy seet li nga xamante ni moo gën a fës ci toile bi, nu tegal leen ko. Tey nag dellu soit yéen. Laata loolu, dañu leen di ndokkale ci bis bu tedd bi nu jugee, muy 18 safar, di màggal Touba. Di ñaan Yàlla rek lépp lu nu fa ñaan, yal na nu ko Yàlla defal. Lanu wut ci woon muy mbirum Yàlla, lanu wut ci woon muy ngërëmal Yàlla ak sant Yàlla, yal na nu ko Yàlla jottali ñun ñëpp. Di masawu ñi nga xamante ni ci yoon wi am nañ ci ndog-ndog, di masawu it ñi nga xamante ni bi ñu jógee Touba am nañu ndog-ndog ci yoon wi. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dañu ci faatu, yal na leen Yàlla xare àjjana. Di ñaan Yàlla rek képp rek koo xamante ni am nga ci ndog-ndog, yal na la Yàlla defal li nga xamante ni moo gën te may la la nga doon wuti ca bis ba. Di leen ndokkale bu baax a baax a baax a baax. Tey nag del soit yéen dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Souhaïbou Fall, ngeen gën ko xam ci le défenseur des intérêts de Touba, di doomu daara, bokkoon ci parti bu mag bi di Pastef. Moom Serigne Souhaïbou lañu dellu soit ak moom, di ko nuyu, di ko bàyyi mu nuyu ak mbokk internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa jaw, maa ngi lay delloo fay. Ni ma ko baaxoo defee rek, bu ma la nuyoo, nuyu naa madame Ndiaye ak soxna Tuuti Beng ak junior mi nga xam si ne mooy directeur programme bi. Waaye nuyoo bi tam dama ciy jiital xalif général de Mouride, Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Bu ma ko nuyoo, nuyu naa kilifa diine yépp, di masawu coono tam màggal gi, képp koo xam si ni am nga si coono, waaye itam di jaale ñi nga xam si ni dañ cee ñàkk seen bakkan, di masawu coono ñi nga xam si ni dañ cee am ay blessure. Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di leen ndokkeel ci màggal gi ñu jóge.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Fall ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def nga ko. Dañuy tàmbale rek li nga xamante ni mooy question yi, muy actualité mu ñeel màggal gi. Ku ne gis na li nga xamante ni xew na fa ci wàllu ay jafe-jafe, rawatina ci wàllu ndox, waaye tamit ci xat-xat ak yenn yi nga xamante ni difficulté la yu pèlerin yi dund cette fois-ci ci màggal gi. Mu mel ni nag xëy na waroon na mën a bañ a demee ni mu demee, waaye gis nga li nga xamante ni rek ñun ñëpp ñoo ko dundandoo ca Touba, muy métit goo xamante ni sénégalais yëpp dund nañ ko. Yow le défenseur de Touba, lan nga gisee loolu ak lan nga jàpp ni moo tax mu am?
Waaw, ni ma ko gisee, xam nga man boo dee xool ay weer a ngi nii yoo xam maa ngi def alerte ci màggal gi. Ci jafe-jafe ya fa am rek, muy assainissement beeg délestage yi ak ndoxu forage yi. Dañu waree ba léegi maa ngi ciy wax. Dafa mel ne itam dégguñu ma. Gouvernement bu Sénégal dégguñu ma, wala li ma doon wax it Yàlla may na ma ci ndam. Parce que mën naa ne man màggale woon naa, yow màggale woon nga. Ñi ñuy seetaan it ñi ci ëpp màggale woon nañ. Parce que bu ñuy wax 6 millions personnes fépp fu ñuy daje, kon day doon wax joo xam se ni kenn mënu ko wér. Kenn ku ne xam na ne màggal gi ndox amul Tuubaa. Màggal amul ndox. Kenn ku ne xam na ne màggal gi délestage yi bari na ba jéggi dayoo. Ni ma ko baaxoo di waxee, 48 forages, wax dëgg Yàlla bu fekkoon ne am na loo fa fonctionné, ëppul ñett forage. Boo dee xool tali itam, li ñuy wax zone présidentielle yi dong lañ fa defar. Muy président de la république bu wàccee péage gaaw bi dem ba rond point Baye Fall ga, mu jël yoonu jannatu bi jàkkaarloog jumaa ja ba muy àgg jumaa ja. Buy jóg jumaa ja di dem kër Sëñ Muntaxa, moo tax ñu defar ko ba 28, parce que duñ ko fi muy jàddee jëm kër Sëñ Muntaxa mënuñu ko fa yemale. Dañ si yokk tuuti, loolu système la. Yóbbu ko ba 28. Président bu ñëwee ba ci jumaa ji, comme ni ma la ko waxee léegi, fenn dong lay soxlawaat kër Sëñ Muntaxa. Bu fa jógee jëlaat autoroute bi demaat Ndakaaru. Bu ko defee moom day jàpp ne dëkk bi lépp noonu la mel. Or ka melu noonu. Man nag li may faral di wax, parce que li ma nekk nii dafa metti, ndax waa kër Sonko yi dañ lay mere, waa kër Diomaye yi mere la, man waa kër Macky Sall yi dama ba man fu ne lay attaque di jógee ci ma jëm si man, parce que man fu ma gis dëgg dama koy wax. Fu ma gis ku deful lu dul yoon dama ko, parce que màggal gii, malgré que gis naa waa Pastef yi di ko politique, d'accord ma ci.
Ci naka?
Waa ci naka mooy Que dégg nga ku mel ne Cheikh Thioro, ah, di attaqué ak ay gaayam kiligam googu. Ñuy attaqué Abdou Lahad Ndiaye. Bokkoo jiiñ accident yi am. Ma jàpp ne mbirum bakkan moom, man Abdou Lahad apprécié wu ma ko, apprécié wu ma ko. Parce que jot gi bari na. Ci en tant que ministre bi mu yor, dafa am doole ci màggal gi. Transport aérien ak terrestre la tubaab di wax. Kenn ku ne Séné xam na ne Sénégal li fi wàcce ciw nit ci avion, wàcc avion ci lu dul màggal, amul benn bis bu am loolu bu dul màggal Tuuba. Ñi nekk ci biir réew mi tamit, li oto yi di indi, amul beneen bis bu ko am Sénégal. Kon moom d'accord naa ne jot gi ëpp na ci ni ma ko doon gisee. Donte gis naa ko muy expliquer, nee na dem na fi mu war a dem fépp, mais damaa gis ne ni mu doon demee si militants yi, bu ko doon demee ci gare routière yi, dem ci association transporteurs yi, wax dëgg Yàlla ci lay génne.
Kon jàpp gëm nga ne liggéey bi des na.
Des na bu baax. Loolu
Ndax gis nañu El Malick bi mu ko doonee, gis nga ni mu defee, ni mu wàccee sur le terrain, gis ak transporteurs yi, jël dem dikk.
D'accord naa.
Mettre leen si disposition.
Looloo tax ma ne la man nekkaluma fi kenn, mais nag ñoom tamit dañoo politiser màggal gi, parce que Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Thioro ñu ngi koy attaqué, moom tamit Moustapha Diouf Lambaye mi ngi koy tontu. Gis nga, politique ak màggal dañoo bokk. Ñoom ñooñu tey kum ci doonoon sa bisu maam, doo nangu di jël ay politiciens di jël kii di ko dóor ci kii. Màggal gi day lu sacré loo xam se ni nit ñi nag boo waxee ñu ne économique réew mi fi mu koy jële ak fi mu koy yóbbu. Mais jàmmi réew mi rek, bu màggal amutoon, nga xam ne jàmmi réew mi ca màggal lay jóge. Ndax boo dee xool weeru safar ba 18 safar, li ñuy jàng ci Alxuraan ak xasida ak zikrullah, amul benn bis bu ko am ci àddina bi laay wax, du ma wax ci réew mi. Kon man défendre ma Laxat, parce que man maa la njëkk a wax ni la jot gi ëpp na. Donte gis naa mooy def jot gi ëpp na, mais ñoom ñaar ni ñuy sànnente, parce que ñoom ñaar ñëpp xam nañ ne échec nañ. Pastef nag laa wax, man waxuma kiiraay, waxuma Pastef bu sax Pastef. Parce que Ousmane Sonko ak président Diomaye ñoom ñaar ñoo àndoon. Ousmane Sonko wóolu ko, malgré que ne taxaw na fii ne barki dee mu ne joxuñu ma ko woon, lii moo tax, mais vidéo yi mu doon wax ne joxoñ na ko, vaar nañ ko ci ñëpp gis ko. Ousmane Sonko ak Diomaye fii ba 2029, bu baaxee ñoom ñaar la, bu baaxul ñoom ñaar la. Kon nag noonu ñu ko doon jiiñantee ci màggal ko ma, loolu ñëpp da respecté wuñ yoonu mu respecté wuñ suñu Muntaxa.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaari, seen ñaari côté yi laa wax. Seen ñaari soq yi di sànnent ay xeer. Laxat Njaay, jot gi bari na de trop. Man d'accord naa. Jot gi dafa bari, laat foo tourné yaa ngi gis ci réseaux sociaux yi. Te ci ay militants doo nga koy gis. Daanaka bu weesoo commissariat bu bees bi ñu doon ubbi, man gisuma ko ci leen loo xam ne pour état la. Wax dëgg fa Yàlla, te loolu mooy dëgg. Ñun ñëpp Touba lañ dëkk, ñun ñëpp am nañ information, ñun ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Ah, mais léegi bu jàllee, man foofu du ma fi taxaw, nañ bàyyi daal bis suñ Touba bi ñuy politiser. Mais li ma ëppal njariñ ci màggal Touba, dama gis ne màggal Touba, li nga may tooñee naan Touba ñi ma woo cee wax mooy dëgg, mais su ma sañoon màggal Touba, damaa jàpp ne dimension bi dafa toll foo xam ne lépp état moo ko war a yor. Bu ñu ko deful, gis nga lii problème yi ñuy wax ci ndox meeg yu kenn xamul, te gis nga inondation bi. Yàlla moo ci def sutura de. Xam nga màggal gi tawul ren. Biñ ne ginnaaw suba la, biñ salmelee tàkkusaan la weesu sal taw. Gisoo Touba amul ndox fenn moom, macha Allah. Bu dul sooni ndox yi ay kër ñang ak yooyu. Yàlla moo ci def, parce que booy Pastef yi defar woon nañ ñoom yor seen téléphone, bëggoon inondation am rek, bañ jël état bi jiiñ ko ko. Non, loolu lañ programme woon. Yàlla njuuy leen. Te boo dee xool ñi nga xam seen xam-xam dafa jëm ci wàllu météo, ni ñu waxee woon ne màggal Touba dana dugg fii ak 10 ans ci taw bi. Bu ma juumul 2017 lañ ko waxoon. Ñoom waxaan nañ ne fii ak lu ëpp 10 at dana ko génnaat ci taw bi, da koy gën a sori. Yàlla teggil na leen loolu. Léegi nañ liggéey, li ci des liggéey la laaj. Parce que gis nga état gouvernement Sénégal niñ échec ci màggal gi ci ndoxu forage yi, échec ko ci délestage yi, bu tawoon dana gën a ñaaw. Te kon booy Pastef yi danañ ko politiser. Man nag li may faral di wax, Ousmane Sonko mi nekkoon sama xaritu benn bakkan, su ma demee ba mën ko wax dëgg, asma ak président Diomaye na wax ak waa këram, liggéeyuñ, parce que dañoo màggal gi bi mu jub see dañoo toog politique bi dëgg ba liggéeyuñ li ñu war waaj ba waajtaayu màggal gi.
Yaa ngi bëgg équilibré wu nag.
Ba waajtaayu màggal gi li leen si war defuñu Non.
ko. Fii laay xaar Serigne Souhaïbou Fall daal. En tant que défenseur.
Non.
Vraiment.
Non, ma jaw yaa ma du diglu, mais man gis nga, man boo laajoon sama famille, man nañ la wax daa naqar deret, mais du ma wax lu ma gëmut, du ma wax lu ma xamut en même temps. Gis nga lii, malgré que ñoom Pastef danañ ko politiser, d'accord naa, parce que ci politique lañ ne. Mais gis nga président Diomaye dafa war a wax njabootam gii.
Bu dee lee mu bëgg Touba, bëgg na mu réussir, na wax ak ñoom ñu wàññi politique bi. Dama koy faral di wax, Touba soxlawuñ di dem ci ay nit di leen jox xaalis. Capital informel la, sonnuñu. Touba amul usine, Touba amul géej, Touba amul lenn loo xam se ni da nga naan fii fa lañ may xëy lu weesu ma. Waaye nag informel bi ma la wax, nga xam se ni mooy marché ba, mooy ferraille yi, mooy pièces détachées yi, mooy nangam yooyu, Sénégal ñoo ci suut. Li ci wàcc port Dakar sax, boo soxla woon sax pièce détachée bu conteneur bi wàccee, da ñu ngi koy jënd dëgg. Dañuy topp oto conteneur bi ba Touba ñu jënd, dellusiwaat Dakar. Dëkk bu mel noonu nag, boo fa bëggee def, da ngay fexe ba li ñuy wax bien public, yoon yëpp bu baax. Foo waroon, boo waroon a def diggante jumaa ja ba ca péage ba, nga war faa def 20 minutes, bu dee sax scooter nga yor, nga def ko 7 minutes àgg. Li business bi bu doxee, nit ñi duñu soxlaal état dara. Mais gaayam yi nee ma leen gisee ñu dugg Touba, te man ñeme àndal ñëpp xam naa leen, wax naa ko fii ay yoon, régime yi fi jaar yëpp ñoo leen nax. Loolu amul njariñ. Man nag dama koy conseil dongu. Man lii ma lay wax, man amu ci benn intérêt. Te ku waxal Yàlla nag, bañ waree ba nëga ne yaa ngi ma gis ci plateau bu ne ma toog fi, musumaa wax lu jëm ci sama poche, musumaa wax lu jëm ci sama poche. Man musumaay koo xam, man musumaa am aw jiw, néew na ci ku dëkk Touba, musuma am passeport service, musuma am passeport diplomatique. Or que dem naa Europe, wër naa Europe, wër naa Afrique. Bi ma njëkkee dem France 2008, visa ordinaire laa demee. Soxlaa lu ma leen dara, neexut a gëm nag, parce que Sénégalais yi dañoo gis nit ku ne. Fi ne bu ñu la gisee dañu am, dañoo bëgg ko ko woo, dañoo bëgg ko ko lii, foofu lañ lay féetale. Mais li nga xam se ni mooy dëgg tey dëgg, mooy dëgg tey dëgg, mooy màggal gii ak 95% jaarut yoon. Ku ma mën a Touba nag dafa am nu muy doxee, mën nañu yebal ay Mbàkke Mbàkke ñu naan taalibe, ab taalibe dongo la, sëñ diw nee na màggal gi baax na. Ñun ñëpp dañoo yor ay soxna, yor ak njaboot, dëkk fa, yor kër, dëkk Touba. Loolu nag boo xasee ba doon amul ministre ba dëkk Touba ak Mbàkke Mbàkke ba.
D'accord.
Ñun ñëpp ay borom kër lañ. Màggal gi à 90% li nga xam se ni moom la ci état bi waroon a def. Donte président nag, man ni ma ko gisee, man xam naa ne am na yéene, mais gaayam yi méthode bii ñu aw, bu élection amoon 2029 ci lay boobaa lay digluwaat. Man li nga xam se ni moom laa doon wax, gis nga, dogguma la, ma daaneel rek, ba ma daaneel rek nga ñëw. Gis nga, boo dee xool màggal gi fi amoon Covid bi moo gënoon a metti. Àddina bépp tëj, aj Màkka sax amutoon, nit ñi umrawuñ, gàmmu amul, suñ bokk yi nga xam se ni dañoo yore wér di tijaan ci Sénégal amut. Leen dong moo amoon ci àddina bi, màggalu Tuubaa. Màggal googu, ku waxal Yàlla, moo ëpp xaalis màggal gi. Nit ñi amuñu xaalis, nit ñi amuñu ndox, te Yàlla moo ci def sutura. Li ma wax ci inondation bu tawut, bu tawoon màggal gi dana gën a metti à 300%. Màggal Covid ba rek ni ngay xamee seen ni dañoo incompétent, gouvernement bi dañoo incompétent. Mooy Macky Sall fexe woon na ba subventionné woon na dund bi malgré que Covid bi. Malgré que Covid bi fexe woon na ba courant bi am, donte délestage moom mënut a ñàkk màggal Tuuba, mais ba bëri wutoon nii. Malgré que ak Covid bi ni mette woon, àddina bépp tëj, lépp boole ko, aéroport yëpp boole ko, fexe woon na ba xaalis bi di circuler. Mais màggal gi, képp ku ne neex na, dangaa naa feq ci sa bakkan dong nga ko teg. Waxuñu nag sëriñ boo xam si ne nag dangaa toog ñu lay jox ay millions, man ñooñu taxul ñu ma wax, ab sëriñ taxul ma wax. Waaye ñun ñi nga xam ne la ñuy wax ay taalibe lambda, li ñuy wax sénégalais lambda, ñun taalibe lambda.
Moo fa am, la fa daan am moo fa am. Ci dal.
Déedéet, dafa yokk. Non.
Daan am ci dal yi moo fa am.
Déggoo ma ne la dafa, waaw, dal yi moom dëgg la, waaye jafe-jafe dafa yokk. Man nag wax dëgg Yàlla nekkuma fii ma saa su ma xëyee toog fii di dal ci kaw Ousmane Sonko. Déedéet, Ousmane Sonko dafa gën a agressif Diomaye, dafa ëpp lu muy juum, moo tax may dal ci kaw. Mais man ñoom ñaar ku ci juum wax responsabilité màggal gi président Diomaye ci la. Te ñoom ñaar ni ma leen gisee fi ñu bëgg a yóbbu Sénégalais ñooy dañ koy jiiñ, parce que ñoom it maa ngi gis ñoom Cheikh Thioro di ma toppandoo naan Touba yoon yi cérémonie ba officiel bi mu génnee naan yoon yi, ndox mi, état bi nañ taxaw ci Touba. Moom 2 ans yi nga xam se ni Ousmane Sonko mi ngi primature, Cheikh Thioro waxuma la lu ñuy def Touba moom la ñuy laaj xalaat, mais lu ñu def ci yoonu murit moom lañ ciy laaj xalaat. Diggante boobu ñoom fan lañ jële woon màggal ga ak fan lañ ko indi? Diggante boobu ñoom fan lañ jële woon yoonu murit, donte yoonu murit baatin bi Sëriñ Tuubaa moo ko yor ci saahir si, ak fan lañ ko indi? Suñ sëriñ si ci lañ doon jàmbati ay jiw, ci suñ sëriñ si lañ doon jàmbati ay passeport, deful dara. Léegi ñoom léegi ay défenseurs yi Touba lañ, maa ngi gis ñi ngi kaas yoon wi ak jafe-jafe yi. Président Diomaye itam man défendre ma ko, parce que lii responsabilité bi du man wax sax moo ko Ousmane Sonko la à 100%. Ousmane Sonko 50% la ci am, parce que moo ko joxoon Sénégal yi. Man ko Ousmane Sonko dama ko contre ci politique, waxuma nag ci jikkoom, ndax jullit la, ndax man moo ma ko wax ci làmmiñam, ci politique laa ko contre.
Wante Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñ. Bu Jomaay bu doonoon toon noonu Ousmane Sonko, popularité bu ko fal mënu koo am. Nañ waxante dëgg rek nag. Dëgg Yàlla moo ko moom. Waaye li tax ma ne la à 200% nag, échec gi am ci màggal gi à 200% président la ak ñi ko wër, parce que ñoom ñoo yore décret, ñoo yore finance, ñoo yore force de l'ordre, ñoo yore hydraulique, mboolem lu citoyen di soxla ci état moo ko yore ci xalimaam googu. Kon à 300% échec gi am si màggal gi, na waxtaan ak ñi dëkk Touba te xam ko. Te man junj naa lii, yow rek évité nga ma ci ma jaw ay yoon ma jàmbat ko. Mais dafa mel ne dégguñu ma. Ñëw na kër Sëñ Touba ga fanaan fa, gis na ay xaw ma ay politiciens la doon recevoir ah ba bët set. Màggal Touba dafa sérieux. Màggal Touba day doo xam ne état moo ko war a yor. Boo ko waxee nag ñëpp jóg ne parce que dañ lay bëgg a jar ci commission bi yore màggal gi, lañ lay bëgg a door naa la Sëñ Bass Abdou Khadre lii, Sëñ Muntaxa moom dëkk bi. Loolu man weddiwuma ko, waaye man li may wax nii bëgg màggal gi jaar yoon moo tax. Man Touba laa juddoo de, néew ma dama faa dëkk ak ministre yooyu moo fa yebal ñu men ñu naan Touba lañ dëkk, kenn dëkku fa. Docteur Ablaye Niane moo dëkk Touba. Am nañ kër Touba nag parce que ay taalibe lañ. Te gis nga nit fu mu dëkku daa am loo xam mënu ko faa xam. Docteur bu weesoo docteur Ablaye Niane kenn dëkku ci Touba. Laxan Njaay Louga la dëkk te local yaa ngi ñëw. Bu local yi ñëw Moustapha Diop di ko dóor, loolooy dëgg. Buy ñëw mu di ko dóor du muy metti. Habib Diop papaam Jurbel la dëkk, moo doonoon directeur école suñu Cheikh Gaynde Fatma bi.
D'accord.
Waaw, dëkk Touba nag ak taalibe bu am kër Touba, c'est pas la même. Suba moom mënuñu faa def dara te waxtaanuñoo ak ñun ñi nga xam ne fa lañ juddoo ba toll nii ñu toll.
D'accord. Yéen li ngay wax léegi nii ci yéen ñi nga xamante ni yéen a fa juddu ba toll fa nii ngeen fa toll, lan mooy seen responsabilité ca dëkk ba? Yéen en tant que waa Touba di habitants yi fa dëkk juddoo fa, yéen lan moo ci seen responsabilité en tant que développement bu Touba ak li nga xamante ne xëy na ay fay la yu ñuy gis ci màggal gi?
Yow ma jaw daa mel ne déggoo ma. Touba boo fa dëkkee te amoo doole ci état bi, am doole. Xam nga Cheikh Diba loola nit mën a wax ab taalibe la. Man loolu xam naa ko doon te fréquenté ma ko. Kon am na loo xam moom mi di ab taalibe ba pare yore lu mel ne économie et finance, defe naa ñaari yooyu lañ boole léegi jox ko. Am na ci loo xam ne ñoo ci war a man néew ma ci état. Ab taalibe laa, fu baax laa bokk. Sama waajur wu góor ñetti nit ñi gënoon a jege Sëñ Abdou Lahad ci la bokk. Sëñ Abdou Lahad diiran li mu doon xalifa, doomi Sëñ Abdou Lahad ñu ngi may dégg, da daan diisoo ak moom ci lépp, mais santuma Mbàkke. Touba boo nekk bu fekkee santoo Mbàkke amoo doole ci état bi. Man lu ma man li ma man maa ngi koy def ci xanaa ñeneen ñi ci des ngay laaj. Man li ma man mooy
li ma la laaj mooy lan mooy responsable?
Mooy li may def nii.
Waaw, mais da may déglu rek. Habitants yi nga xam ñoo dëkk Touba am nañu benn responsabilité bu nu war a mën a yor ca dëkk ba ngir lu ko développé en tant que état nga ciy xaar moom nga dut baaraam ci moo war a yor li nga xamante ni mooy màggal gi, mais tamit ña fa juddoo nekk fa yor communauté rurale ba ak organisation ya fa nekk.
Waa léegi yow taalibe yi ma wax la ci benn. Taalibe yi benn rek laa lay wax. Touba ci kanam xam nga ak kuréel bu doon ñoom ñi ci bokk dong la mënuñoo dajale 10 millions. Waa Touba ñoo leen ci dimbali, kenn mënu leen ci cotisation bi.
Du Touba, waa Touba kese.
Déedéet, dama ne kenn mënu leen ci, waaye taalibe yëpp ña ngi cey def.
Waaw.
Ah, responsabilité Touba moom leen dong lañ mën ñun. Touba baat bi ngay bañ a dégg yow naan ma bàyyil dafa sensible fi ne man bu Touba am na ci loo xam tey bu ma ko taxawaloon te leer na ma lii day indi développement dëkk bi. Bu ma koy tàmbalee ñu sant Mbàkke ñooy fexe ba mu yàqu.
Ñi sant Mbàkke.
Waaw, ñooy fexe ba mu yàqu bu fekkee santoo Mbàkke. Kon nag man wax dëgg kon nag man wax dëgg Yàlla man damaa jàpp ne man Damaa jàpp nag ne man kon man dañ maa war a saluer.
sëñ bi loolu moom sëñ bi dina naqadee lijjanti.
Man moom keneen ngay laaj, waaye man moom li ma man nii maa ngi koy def. Man bu man paas sax nit joxuma ko di. Maa ngi yee état bi, maa ngi yee sëriñ si, maa ngi yee mairie bi. Ci sama xalaat, donte tuuti na ci nag, donte tuuti naa ci digal leen, man loolu laa man. Touba li baat bi ngay bañ a dégg moo am. Moo am mooy dëgg, baat bi ngay bañ a dégg moo am. Touba dafa sensible. Gis nga tey bu ma taxawaloon couleur goo xam si nii moo gën a rëy Touba ci kanam, gën koo dëgër, ñu fay def loo xam ne état defu ko, te man sooy bu faal mii ma jiitu ko, ñu sant Mbàkke ñooy wax a wax ba mu yàqu. Du waxi teel nag, mais man mënu ma wax lu ma gëm, waruma ko woon a waxe fii, mais comme sos nga ma ci miir bi dama lay wax dëgg.
Ah mais déedéet tamit loolu, mais Sohaibou Fall bëgg Touba baax en tant que benn habitant dëkk ca Touba ba ca Touba, bëgg dëkk ba baax, doon défenseur Touba, lu mel nii bu ko génnee jàpp naa ne buñ ko laajee wala ñu ko laaj.
Ana mat la bu Fawzeyni bi taxawoon hôpital bi jar bu Sëñ Saali bu Jannatul Mahwa?
Daayira Matlaboul Fawzeyni.
Waaw, anamu?
Ñu ngi fonctionné ba léegi wala?
Déedéet.
Ana ñu?
Non, journaliste nga.
Ana
Matlaboul Fawzeyni kay bu meloon xaw ma sax cadre, damay bañ a juum parce que c'était là, xaw ma mi ngi dox, xaw ma mi ngi doxut, waaye xam nga ne Matlaboul Fawzeyni jamono Sëñ Saali, xam nga ne nii Touba ca kanam mel la meloon.
Foo ko déggate yow?
Bien sûr.
Xam nga yow yaa ngi nii naan ma est-ce que mi ngi dox?
Bari na Jumaa yu bare ñoo ko tabax foofu.
Waaw.
Ak tali yeeg
Waaw, lu ko néewal doole?
Laaj naa la ko.
Da nga maa dugal ci foo xam se ni bëgguma cee sori.
Waaw, laaj naa la ko.
Xaw déedéet, dañ leen a néewal doole rek.
Ña dëkk ca dëkk ba.
Waaw, te fi ñu toll nii Touba, yow fan yi da nga fi déggaat yeneen kuréel yoo xam man du ma la ko wax, yeneen kuréel yoo xam da ngay xam ne dañuy concurrent rek ak Touba ci kanam moo leen tax jóg. Te xam naa ko, xam naa nañ tudd.
D'accord.
Da nga ko dégg balaa yàgg.
Bara Dolly, lan nga jàpp ni moo tax mu tourné dos jamono yaa ngi gis waa Pastef, dégg nga sax ay groupe yu nu ko génne ngir position bu leer bi mu jël? Lan nga jàpp ni moo ko waral? Jamono yi taxoon nga fi gis nga moom, wax nga ko fi, moom ak Cheikh Thioro ñi ngi ci dëkk bi, dafa mel ne local yi la ñuy wàcc. Gis nga tey mu tourné wu, lan nga jàpp?
Mooy li ma la wax rek, xam nga man damay sant saa borom. Gis nga wax ji may wax, damay ci sant Yàlla bu baax, di ci sant Sëñ Tuubaa, ndax lu ci bari danaa ko wax ay weer nit ñi door cee xalaat wala mu door a siiw. Parce que Bara Dolly ne Cheikh Thioro def dong la def, parce que bi bërki dem bi mu ànd ñoom Ousmane Sonko, déggoo ko woon mu wax dara, mu attaque bi xuloo bi mu xuloo ak moom la tàmbalee wax ayib yoo xam ne da nga naan kon kii ba bi mu ànd ak moom sax di ko tagg, parce que lépp matut une semaine boo dee xool bi ñu dàqee Ousmane ak bi mu tàmbalee sant xeer, damay bañ a wax ay nombre de jours, mais yàggul. Waaw, yàggut. Loolu moo am, bul ne ma xum loolu ko yàggut. Bi ñu dàqee Ousmane rek la tàmbalee génn, moo def lii, ñoo nangu sama suuf, ñoo nangu sama nangam. Or que man du ma wax, man toujours nag man fi ma wuute ak ñoom, man ñoom ñëpp gis naa leen léegi ñuy xeex intérêt Touba, te ñoom bi ñu xaritoo ak Ousmane ñu nekk apte, Ousmane nekk premier ministre, mel man maa daan génn défendre Touba. Léegi nag Cheikh Abdou Bara Dolly sama xarit la, wax dëgg Yàlla sama xarit la, mu la ko nëbbu, mais maa ngi ko gis mi ngi défendre ci Touba, Cheikh Thioro mi ngi défendre Touba, Moustapha Diouf Lambaye mi ngi def. Or que ñoom kon ñoom li ñuy def lépp léegi politique moo leen boole woon, politique moo leen tàqale.
Ah bon?
Ah, ñoom mook Cheikh Thioro ci ginnaaw gisoo leen ñu ànd ci sancaan yi naan dañuy former, naan dama Yàlla baal, dañuy former jigéeni naan dañuy former jigéeni Touba yi, naan dañ leen di jox ay cere xaw ma ak café ak sànqal. Jigéen ju dëkk Touba kay bu ñu demee bañ koy former ay sànqal ak i café, nga xam ne yabaate mënu ko weesu. Café ak sànqal moom bu amoon dëkk bu mu cosaanoo da nga naan Touba la. Te booba man xam naa ne man ni nga ma gisee nii, waxuma nag man nitu kese laa, damay yëg nii rek am ay xarit fu ne. Man booba xamoon naa ne seen waa ji danañ ko dàq, te buñ ko dàqee ñu ñëw ci terrain bi ànd ak man, ànd di opposé wu. Ba ma leen gisee Touba
mooy bi nga gisee Bara Dolly ak Cheikh Thioro ànd.
Waaw, boobu dañoo naroon na ànd, xamoon nañ ne waa ji dañ koy dàq, ñu génn bëgg, parce que Cheikh Thioro boo dee xool 2 at yi nga xam se nii ñoom ñu ngi ci primature bi, gisoo ko woon Touba. Waa Touba ñun Touba lañ dëkk, ñun ñëpp dañuy jàmbat sax ne ku ko woo du la jël, dootu jël kenn. Te gis nga ko léegi ni muy défendre intérêt Touba fi ne léegi man ñoom sama ginnaaw lañ topp.
Ah, gis naa ko ci màggal gi mu génn de. Màggal gi moom génn na wax.
Màggal bu génn nu muy def, déggatuñ leen fenn de. Touba kenn moom gis nga Touba fa la ni ko Ablaye Wade téye woon, at yi ko Ablaye Wade téye woon. Ah, ñii duñ fa àgg. Idriss Seck 2009 ni mu ko gañe woon, ñi gañe wuñ ko ni, parce que Idriss région bi la gañe woon bépp, région de Diourbel. Touba ànduñoo kenn. Dige yi moo neex rek ñu toppoon seen ginnaaw. Dem nañ ba xam ne dañoo incompétent, li ñu leen doon wax mënuñu ko. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Bu loolu jàllee itam maa ngi félicité waa Dakar Dem Dikk ci màggal gi. Xam nga tax man maa ngi leen félicité? Ñoom li nga xam ne ay professionnel lañ, amuñu benn accident. Accident itam da ci am loo xam se ni responsabilité boo xam se ni chauffeur yi la. Parce que bu ma nee laa chauffeur yi la, xeeti chauffeur yi nga xam se ni nekkuñu ci benn société, accident yépp ci ñoom la ëpp. Parce que dañ ciy boole ak réewande ak ñàkk teggin ak bëgg xaalis. Parce que mënoo dem Touba ñaari yoon ñett gëmmentu di dem ak a dikk. Boo dee xool loolu li ma lay wax, li ma la koy layale rek ba nga gëm ko, oto yi ñuy wax Cheikh Chérif, boo dee xool fu mel ne Mbour ñooy jëli toujours kii yi, tourisme yi, di leen yóbbu si hôtel yi, mosoo see dégg bu këpp, parce que ay professionnel lañ. Dakar Dem Dikk maa ngi leen di féliciter.
Mais oto yooyu am na yu këpp ci màggal gi nag.
Yan?
Dem Dikk yi Cheikh Chérif yi ngay wax.
Déggoo li ma la wax de. Yow ma jaw nag.
Waaw, mais
même boo dee defet émission dee ma diglu. Xaaral ma wax, waaw, dee ma diglu. Xam nga lu wax, dama ne professionnel yi laa la wax, yi jëm ci hôtel yi ak aéroport doo ci dégg bu këpp. Mais ñii dem am Fuuta comme yeneen commerçant yi xam ci gaaru ceer lañ jóge, ci ngay déggee ñu këpp laa la wax. Xam nga Dakar Dem Dikk ay professionnel lañ. Moo tax ñu def ñoom zéro accident si màggal gi. Mais yow li ngay wax nii kay d'accord naa.
Cheikh Chérif yi daal ak ñi koy dawal du ay professionnel su ma la déggee wala.
Non, yow déggoo ma de, lu xóot laa lay wax. Bu dul màggal, xam nga dafa am ñoo xam ne service lañ. Mbuur dañuy dem aéroport AIBD Jël tourisme yi yóbbu leen si hôtel yi. Bu dee yooyu nga xam ne société la, doo ci néew na bokk. Xam nga damay bañ wax lu ma xamul nga dégg ci accident. Mais bu dee yii di jóge ci boo maraîcher di dem Touba ak i Fuuta, yooyu ci nga koy dégg. Xam nga yee dañ leen di former. Pourtant li mu wax leer na de. Ñee dañ leen di former, moo tax ay professionnel lañ, comme Dakar Dem Dikk. Xam nga Dakar Dem Dikk du n'importe quel chauffeur dafay nekk. Parce que dañ leen di former. Loolu laa wax.
D'accord, Serigne Souhaïbou Fall, dernière question, muy lu jëm ci ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu fonction publique, polémique bi nga xamante ni am na ci kaddu yi mu yëkkati, ñu bari génn di ko tontu. Kaddu yooyu ñu bari sax jàpp nañ ni xëy na mi nga bëgg suufeel màggal geek yooyu, ak ñu bari ñu ko tontu daal ci ay kii. Lan nga jàpp ni mooy contexte bi tax mu wax?
Waaw, xam nga màggal Touba moom, ba ko Sëñ Fallu wootee 1947 bi nëga ni, da ngay gis toujours ñu mel noonu, ñoo xam se ni xëy na li leen naqari si yoon murit ñoom ñoo ko xam. Nit ki li nekk si xolam man xawma ko. Mais buñ demee ci état, parce que état dañuy wax ne état ñaar la am: état intérêt la am. Akum noonu.
Akub noonu.
Akum noonu. Te xeebu ci benn intérêt, fu mu ne dana ko jëli. Am noonu lu mu tuuti tuuti pare na pour dal ci kawam. Mais moom na xool intérêt bi màggal Tuuba indi réew mi. Lépp lu sa bët bii tegee màggal Tuuba, bu weer wi teroo ba bisu màggal ga, lu ci luñ ci daan jaay ci 11 mois yi, da nga ko jaay ci première safar ba bisu màggal gi. Même nombre de personnes yooyu muy wax, 170 la xawma yu teg matu 200 personnes. Ah, ne lan moo tax xëy ñu liggéey si liggéey? Ñoom bu ñuy liggéey pour réew mi am koom rek lañ ci jublu. Président de la république ba ci juuti bi ki gën a tuuti, loolu la ñuy liggéey. Mais na xool màggal gi li muy dugal, parce que boo dee xool, na ma Yàlla baal ci li may bëgg a wax, maa ngi jéggalu ñi nga xam se ni bokkuma ak ñoom ay diine. Xam boo dee xool ay fête bari na, férié yu dul dimanche mooy yi fi tubaab yi bàyyi woon. Ah, te exemple bi ma lay jox, bu matoon 20 20 nga boole ko yeneen kër diine yi, gàmmu yi fi am yëpp. Ah, fête yooyu yëpp boo ko boole woon, ah, revenu bi màggal Tuuba am ci économie gu réew mi, amuñu ko ci. Te pourtant doo dugg weer ba génn ko, te da nga yeewu rek ñu ne la du doon samedi, doon dimanche, ñu ne tey feeru nangam la, feet yoo xam se ni du dugal un franc ci réew mi. Kon ñoom tamit nañu respecté ministre de la république. Du dara, ministre bii mu yore moom ñàkk na ko yore lu yàgg muy am, te dana fi jógee lu yàgg muy am. Kon nag na moytu di laal pas-pasu jàmbur, parce que pas-pasu jàmbur dafa diis. Te li ma la wax rek, bis yi am ci Sénégal yëpp, boo ci génnee màggal Touba, bis yëpp laa la wax, nga globaliser leen, teg leen nii, màggal Touba fi mu économie réew mi lim ciy dugal, bis yooyu yëpp defuñu ko. Bis yooyu, te bis yooyu yëpp doo dégg mu kaas ne tey lu tax liggéey si woon. Kon nag wax day rafet. Te moom mi ko wax, man gis naa ko ci màggal gi. Pourtant bu demee tam leen doo nga tax mu mën a ñëw xëy liggéey. Ah, état am na motaar bu jiitu xàllal ko, mais man gis naa ko kër Abdou Lahad Ndiaye mu def wax, moom mi wax loolu. Waaw. Kon nag bu ñu xool naan na xëy liggéey ak di jéem a jaay ay jub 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 jubal jubbanti, gis nga Touba bu ñu fa doon am weer, li muy jariñ réew mi moo ëpp doole 10,000 yoon benn bis boo xam seen nit ku xëy, nit ki xëy ko liggéey. Te ñoom it nañ fi jéem a def dara nag te bàyyi di saboote suñ màggal gii.
Gis nga.
Parce que Macky Sall mii moo defoon màggal Touba jour férié.
Est-ce que Ablaye la ko njëkk a def?
Déedéet, Macky Sall.
Ci Ablaye la ko jëlee.
Waaw, ba tey ñoom ñaar ku ko ci def rek, kon ñoom itam nañ jéem a def dara. Li ma ëppal solo, ñoom nañ jéem a def dara, mais sabotage moom dafa doy. Te bu ma juumut, kilifaam président Diomaye, bu ma juumut, loolu neexu ko. Ak ni ma ko xamee ak cër bi mu jox Sëñ Mountakha, man jort naa ne loolu neexu ko. Même bu doon Ousmane Sonko mii, loolu du ko wax, wala bu ko nitam waxee dana la artu.
D'accord, Serigne Souhaïbou, jërëjëf ci dalal bi ci dëkk bu sell boobu nga xamante ni ca la ñu nekkoon tey di ko waxtaane, di ci jaajëfalaat bu baax a baax soxna soo xamante ni ñëpp ko war rek di bàyyi xel te di ko nemmeeku bu baax a baax ci jëfam ju rëy ci bis bi, muy soxna Aida moom Serigne Béthio, muy soxna Aida Diallo. Gis nañu li nga xamante ni waajal na ko ci màggal gi lu jëm ci ay nag, waaye tamit aussi ak ni mu ko décentralisé, yóbbu ko ci ay régions yu wuute.
Ak ci ay dëkk yu wuute, rawatina prison yi, kenn ku ne rek mu jox la la nga xamante ni moom la borom bis bi di dagaan mbooleem seen mbokk jullit yi ngir nu santale ko Yàlla. Mu jox la jumtuwaay la, moo xam nag la, moo xam tamit condiment la, ak xeetu naan ak xeetu doom. Ñu nit Sénégal 7 gis nañu teeru gi nga xamante ne teeru nañu ko fële ca dëkk bu sell ba di Madinatu Salaam, ngir rek ànd ak ñun ci la muy liggéey, waaye tamit aussi teg nu ci condition yoo xamante ni naka jekk noonu lay doxee. Mboolem seen koo xamante ni rek yor nga organe de presse bu fay ñëw, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax moom Soxna Aida Diallo, di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, ni ma ko waxee woon rek, maa ngi lay gërëm yow tamit, di gërëm madame Ndiaye sunu xarit, di gërëm Junior directeur programme ak soxna Tuuti Mbeng. Waaye yow it di la beralu cant it, yow sunu xarit nga, wax dëgg Yàlla. Ñaanal jàmm saa borom defal leen teraanga ci yaatu ak surtout.
Amin, jërëjëf Serigne Soybou Fall, di leen jaajëfal yéen itam, yéen ñi doon topp ci Sénégal 7, di gërëm tuuti mi nga xamante ni moo doon réalisé bi la jotaay, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem seen koo xamante ni yaa ngi ci kër gi. Yéen itam di leen jox dig daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.